Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, seydina Muhammad bi alihi wa sahbihi wa man lafa lifahum wa salaka maslakahum sulukahum ila yawmi liqaayila. Ñiy sàkku ñuy def waxtaan ci jaamu Yàlla boo xamante ne jaamu Yàlla bu màgg la, koo xam ne waxtaan ci moom jafe na lool. Lu tax? Ndaxte xam ko ci ay maqaamam dafa jafe, waaye tamit waxtaan ci moom yomb na. Lu tax? Ndaxte dara nekk fi lu dul moom. Jaam boo xamante ne nag dara nekk fi lu dul moom, waxtaan ci war naa yomb. Commencé rek, ndaxte loolu laal rek da ngay fekk muy moom. Ñu ngi sant Yàlla ci jaam boobu. Kooku mooy kan? Mooy Mawlana Mawlaakum Seydi Cheikh Ahmad Tidiane. Cheikh Tidiane boobu nag, bu fekkee ñun dañuy see laaj ci ka feeñoon, juddoo fan ca Faas, gàddaay dem Aynu Maadi, bu boobaa ñun dañ gëlëm, ndaxte xamuñ ci góor googu lu bëri. Lañ ca xam daal mooy du judd na ci diggante ñaari waajur yu tedd, dund ci ay at yu néew. Nga ne ma ah 80 ans néewul, ma la waaye néew na par rapport ak jëmmi Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane, ndaxte yàgg gi mu fi yàgg moo tax, ak bi mu demee ba nga ne sànku na, des gi mu fi des. Kon nag boo ko nattee ci 80 ans kon néew na. Waaye bu dee góor googu nag Yàlla deful ñu xam ci moom lu bëri. Waaye bu dee Cheikh Tidiane bi nga xam ne mooy dëgg-dëgg Cheikh Tidiane nag, bi nga xamante ne bu yonent bi waxee mu wax, bu yonent bi doxee mu dox, bu yonent bi taxawee mu taxaw, kooku moom alaa kulli haalin wax ci giiru dund du jeex. Mooy li Baay doon waxoon rek, doon wax rek naan xaariqaatu imaami aksaru min an tuxsayan aw yaati bulaxaaw. Maanaam kaawteefu Cheikh Ahmad Tidiane bëri na bëri goo xamante ne journaliste àdduna yëpp buñ toogoon pour ñu wax ci duñ ko mën a jeexal. Cheikh Ahmad Tidiane moom nag mën nañ cee wax ala kulli haalin bi nga xamante ne Baay mi ngi koy jàngale ci wax yu bëri. Baay jàngale na, jàngale na, jàngale na ba xamal ñu Cheikh Tidiane moom Yàlla bu dee jëmm la, emballage mooy emballage bi ko kaste mooy Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane. Yàlla bu dee am na ay góor, Baay Ñas mi ngi jàngale ne benn góor la te mooy Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane. Yàlla bu dee am na melo, te sikk amul ne am na melo, Baay mi ngi jàngal ne Cheikh Tidiane mooy melo bi Yàlla bi. Yàlla góoram yëpp boo leen jëlee teg leen, kay nekk taaj ba tiim leen ñu ñëpp mooy Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane. Ñu ne ko Baay bindal, mu ne Cheikh Tidiane mooy xitaamu laay, mooy rijaalu laay bi wasfi laay ubayda laay. Kan la? Mu ne imaamu taaju ahli laay. Kii nandale mbuutu Yàlla bi, bàyyi na mooy Cheikh Ahmad Tidiane. Fasaaxi sirri ahli laay fa ahni cheikh a cheikh. Li ma namu ci wax bi mooy sëriñu sëriñ yi. Bàyyi na Cheikh Tidiane mooy sëriñ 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 sëpp seen sëriñ mooy Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane. Nee na moom mooy ramzul kawni. Kawnu bii ngay gis mooy univers bi. Univers bi mooy asamaan si, suuf si, jaww ji, guddi gi, bëccëg gi, bés yi. Kazalika mooy weer yi ak biddiw yi, jant gi, ngelaw li lay upp nii, garab yi ngay romb ak montagne yi. Loolu yëpp bàyyi neen ki muy jàngale mooy Cheikh Ahmad Tidiane, mooy ramzul kawni, mooy faydu laay la bëbbee ci Yàlla. Kan la? Mu ne mooy Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane. Aynu laay bàyyi Cheikh Tidiane mu ne bàyyi sax bàyyi mu ne bàyyil mooy jëmm Yàlla ji. Kon Cheikh Tidiane bi wax ci moom war naa mën a yomb ala kulli haalin.
بالله من الشيطان الرجيم.
المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم.
Laylatu Katmiya buñ ko waxee xel yëpp dañ dem Cheikh Ahmad Tidiane Sy radiyallahu anhu, ndax ku ne xam ne ne maqaamaam boobu mu jot ko ci guddi gi la ko jot, guddi gi 17 weeru safar. Maqaam ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko takkal, mu doon maqaam boo xamante ni kenn dootul ko takkaat gannaawam, ndax nubuwa ku ne xam ne ne nubuwa dootul wàcc, nubuwa dootul wàcc. Waaye Laylatu Katmiya bii ñu bëgg wax, maqaam yi nga xamante ni Seex takk na ko, Yonent bi takkal na ko garaat yooyu ba buftuwal kenn du ko takkaat kuri Seexu Tijaani. Seydina Seex jaar na ci ay tarix yu bëri, jàppoon ay tarix di liggéey, dem ba maam sallallahu alayhi wa sallam ne ko Seex, lépp loo jàppoon bàyyi ko, lépp loo téye woon bàyyi ko, te xañ na nit ki boo ko waxee loo jàppoon bàyyi ko da nga ko jox dara. Boobu la yëkkati wirde Tijaan wi jox ko, gaaral ko na ko maay sa maam, maay sa sëriñ, sa taalibe mooy sama taalibe, ku la sopp sopp na mu sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh bàyyi lam jàppoon lépp jël wirde wi. Wirde wi astaghfirullah la, salaatul faatihi ak laa ilaha illallah. Mu jël ko di ko liggéey, di ko liggéey, di ko liggéey ba jot ngëneel gu mag gii ñu bëgg a wax mii Laylatu Katmiya, nga xam ne tey lépp si tijaan yi ñoom dañ koy màggal, jël mu jar leen loo xamante ni tey màggal ko ak texe moo ci nekk. Ndax ku ne xam ne ne maqaama loolu boo xamante ne comme niñ ko waxee rek, kenn mënta wax lépp, ndax Seydina Seex mbiram moom neexutu wax. Ki nga xamante ni mbiram yonent bi nag yow si mbir kenn xamul fu mu yem, jox ko garantal ko ko. Kon daal nga ne li am na solo lool, ñu ngi ñaan it lépp lu xam ne ñu ngi ci ñaan suñu borom nanga ko te gërëm ko.
Cheikh Tidiane wax na ci boppam mu ne man yaxrifu nii yaxrifu nii wax di ku ma xam man Cheikh Tidiane man rek ngay xam. Loolu léegi li muy teetale mooy li Baye waxoon ne moom mooy ramzul kawni rek, kawnu bi yëpp li muy jàngale mooy Cheikh Ahmad Tidiane. Nee na wilaaya gii wala tarixa bii wala suuf sii ñu doox, ana rajuluha min xaafin ila xaaf, man rek maa ci góor cat ba cat. Loolu bokk na ci waxu Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane, bokk na ci waxu Cheikh Tidiane mu xool jaamu Yàlla yëpp, jaamu Yàlla di xool di gis lu dul jëmam ji, te mu xam ne loolu mu xaal la, jomb na ci jaamu Yàlla ngay xool di gis lu Cheikh Ahmad Tidiane. Mu ne araaka taraani bi haysu laa taraani wa min al ajaabi an taraani fala taraani. Mu ne yow jaamu Yàlla bi, man gis naa la nga may xool, te jamono bi nga may xool noonu yow gisoo ma. Mu ne bokk na samay kaawteef man Cheikh Tidiane, danga may xool ba pare te doo ma gis.
Allah Allah ya Allah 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 Allah.
Seydina Seex lu gën a yéeme si moom, fi nga xamante ni fi la ndaw di tollu jot dal jàng gune mi 7 at, moom ba mu fay toll si la wut alquran, si la wut alquran. Avant ñuy wax am na 20 at, bépp fànn xam-xam boo xam nit dina ko jàng moom peeg na ko.
Jug nag nekk ci ay yitteem di yëkkatu ko lu ko yóbbu si Yàlla, fu ne mu jaar fa, lu ne mu téye ko, di liggéey loolu, di liggéey loolu, di liggéey loolu ba jot lu mu jot nii. Tey lépp si magi Sénégal yaakaar naa si gannaawam si lañ bootu. Ku tamit ma Asi Malick comme xool ba xool la na la mbir mi man sama mbir jël naa ko wékkaloo ko, kon dëgg-dëgg kan ko jox du caaxaan. Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi si biir réew mi nekk ci tariqa tijaan yi di ko liggéey comme ni ko boromam diglee, ndax tariqa bi Seydina Seex yonent yi moo ko ko jox, te Yàlla lépp lu mu daan joxe loo xam ne si yonent la war a wàcc, Jibril moo koy wàccee ñëw jox ko ko. Yàlla bu joxee Jibril, Jibril ñëw jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Seex it lépp loo xamante ni daan na ñëw si moom, yonent bi si lay jaar mu jox Seex.
Bàyyi na xaba allahu unaasan qad rawaa xayra kasaani maa tara min jamalin xayra mahbubu tijaani. Bàyyi mu ne xaliha way ka taraaha daaru mahbubu tijaani. Mu ne mbooloo mi gën a bon ci Yàlla, bàyyi wax de, te gën a yées ci Yàlla, waxuma nag ci mbindaafoon waaye ci Yàlla wax. Mu ne mbooloo moom mooy mbooloo muy xool di gis keneen ku dul Cheikh Ahmad Tidiane. Mu ne xaliha bàyyi lépp sax way ka taraaha ngeen la gisal daaru mahbubu tijaani.
Wurus na boo ko takkee da ngay xam yow ma ko takk, al foog nga xam la nga takk mooy lan. Taalibe tijaan yi ndey du ko liggéey, ndey mënu ko liggéey, sëyee ko ba doon taalibe tijaan déedéet. Yàlla mooy namu si yow ak njub ak texe rek dugal la si. Waaw, moom bu bis bu duggee si biir bàmmeel, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Seydina Seex buñ koy laaj, yonent bi moo nekk ci ndeyjooram, Seydina Seex nekk càmmoñ muy tontu. Loolu yaakaar naa tariix bi da nga koy gis. Mu defar ñoo xam ne ay góor Yàlla yoo xam ne jaar ci mu defar leen ba kenn ku ci nekk génn di defere. Ku si mel ni Mamadou Xaali nga xam ne moom la waxoon ne su ma génnee ci man Mamadou Xaali moomay taxawee moom Seex wax ko, Yàlla dogal Mamadou Xaali dem voyage, Seex nelaw si gannaawam, te moom la waxoon ne moo koy taxawee. Kanaa loolu doy na waar. Te doomu aadama bu génnee jamono la sariya santaane moo ñu taxawu ko denc ko léegi nu mu gën a gaawee. Te Mamadou Xaali voyage lu mu gàtt gàtt dana fa def un mois weer, te moom la see waxoon ne moo koy taxawee soo judd nag. Waaw. Ah, moom ko waxoon ne moo koy taxawee dem na waaye ñëwagul te génn na àdduna. Waaye waxu nitu Yàlla du gudd, du fanaanal, day guddee. Ñu denc Seex gannaawam te ñëwut, wax ji commencé judd fu ne nit ñi di wax noonu tijaan yi, ah ñoom de seen sëriñ ba nangam nangam, ku ma waxoon ne moo koy taxawee taxawut ko. Ñu dem ba jëmi jamono Seydina si ay doomam am nu mu demee, ñu jël seen baay sulli ko da dañ ko yóbbu ay nimaar nga dëkk, ndax boobu dëkk bi nit ñi fañ leen war teg teguñ leen fa. Bañ ko sullee parfum yi mooy yee nit ñi xet gi, waa dëkk ba daw xammee ne mag mooy leen wali wu Yàlla wu mel ni ñu sul def ko ci barab ngeen sàggan bañ génnee ko barab yëpp ko feneen, kon barab ba moom dañaa musiba. Waa dëkk ba génne daw xale yi, daw dab xale yi, jël Seydina Seex ñëw indiwaat ko ba war ko defar jébalaat ko boromam. Mamadou Xaali na tël yegg si, kooku moo ko taxawaat ñu jébal ko boromam.
Cheikh Tidiane mi nag moo tax bàyyi ne haizul minbari, haizul minbari la daa yowmal jamee suma yarxaalawu Ali istiwaawu suma naadaa ala xalaayiqi naadin axlisal asri taaba minkum hanaawu inna haza imaamakum suma haza naala minhu mala manaalawul kuromaaw. Mu ne buñ demee ba bis àjjuma kay yéeg ci seize bi ci minbar bi toog du kenn ku dul Cheikh Ahmad Tidiane. Mooy Cheikh Tidiane mooy toog ci minbar bi. Moo tax damay faral di wax ne ma ne ji nga jumaa joo dem, yaa xam muy jumaa ñu ne jumaa muridu laa la, jumaaw tijaan la, jumaa laayeen, te loolu sax amul ci Yàlla. Amal masaajida lillah falaa tad'u ma'a llaahi ahadan. Yàlla dafa wax ne jumaa yi néegi Yàlla la, waaye bu fa woo ku dul Yàlla. Waaye nag ñun nag ci réer dem nañ ba tuddee jumaa nangam, jumaa nangam, jumaa nangam.
Waaye daal li leer ba leer moom, jumaa joo dem da nga fekk ñu daaj fa benn sées teg ko. Di nga sées boobu kenn du fa toog lu Cheikh Ahmad Tidiane. Moo tax ku fa toog rek Cheikh Tidiane da lay effacé. Bu ko defee nag nga door a wàcc si ni ñu koy waxee minbar bi, dem fan ci mihrab bi. Boo fa duggee rek yonent bi effacé la. Moo tax yonent bi ak Cheikh Tidiane dañoo yegg, dañoo yàgg ñoom ñaar. Toujours rek ñoom ñaar ñi nga ànd. Baye wax na ba ne Cheikh Tidiane ba nga xamante ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi ngi gàddaay, moo àndoon ak moom. Wala zi saani isnayni izhuma fil xaari. Nee na Cheikh Tidiane ba Yàlla naan saani isnayni izhuma fil xaari, boobu nekkuloon Aboubacar, waaye nag Cheikh Tidiane la. Aboubacar moom nga xamoon nag mazhar la min mazahir Cheikh Ahmad Tidiane, feeñ waaye Cheikh Tidiane la. Te Yàlla waxu la Aboubacar, Yàlla dafa wax ne saani rek la wax. Saani, saani mooy ñaar, isnayni ñaar, izhuma ba nga xamante ne ñoom ñaar fil xaari dugg nañ ci xuntuma. Waaye aarifine yi xam ne ñaar ñu njëkk ña kan la, ñaar ñeneen ñi kan la, ba tey ñaar ñeneen ñi kan la. Ci isaara mooy yonent bi ak Cheikh Tidiane ci nubuwa, yonent bi ak Cheikh Tidiane ci wilaaya, waaye yonent bi ak Cheikh Tidiane ci xilaafa.
Seydina Cheikh lu gën a yéeme si moom, fi nga xamante ni fi la ndaw di tollu jot dal jàng gune mi 7 at, moom ba mu fay toll si la wut alquran, si la wut alquran. Avant ñuy wax am na 20 at, bépp fànn xam-xam boo xam nit dina ko jàng moom peeg na ko. Jug nag nekk ci ay yitteem di yëkkatu ko lu ko yóbbu si Yàlla, fu ne mu jaar fa, lu ne mu téye ko, di liggéey loolu, di liggéey loolu, di liggéey loolu ba jot lu mu jot nii. Tey lépp si magi Sénégal yaakaar naa si gannaawam si lañ bootu. Ku tamit ma Asi Malick comme xool ba xool la na la mbir mi, man sama mbir jël naa ko wékkale ko, kon dëgg-dëgg kan ko jox du caaxaan. Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi si biir réew mi nekk ci tariqa tijaan yi di ko liggéey comme ni ko boromam diglee, ndax tariqa bi Seydina Cheikh yonent yi moo ko jox, te Yàlla lépp lu mu daan joxe loo xam ne si yonent la war a wàcc, Jibril moo koy wàccee ñëw jox ko ko. Yàlla bu joxee Jibril, Jibril ñëw jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Cheikh it lépp loo xamante ni daan na ñëw si moom, yonent bi si lay jaar mu jox Cheikh.
Yàlla bu baax, di sant Yàlla ci laylatul katmiya bi nga xamante ne mi ngi dugg si ala kulli halin. Waaye li wér te wér mooy maqaama xatmiya daal moom Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane moo ko moom, parce que moom mooy xatmu bi. Waaye katmu bi nag moom leneen la, waaye nag mi ngi ci biir Cheikh Ahmad Tidiane. Comme que ci biir Cheikh Tidiane lañ ko nekk nag, moom lañ ko mën a woowee ala kulli halin. Waaye nit ñi dañoo seetluwut, dañ ne xatmiya ba pare ne katmiya. Xatmiya mooy ki tëj, katmiya nag mooy li ñu tëj ci biir. Loolu nag moom beneen affaire la. Loolu la misri di wax naan fi rubuwati 4000 katmi sirrun tahaqqaqa fa saara biya rukbaani sarxan wa maghriba. Fi rubuwati 4000 katmi ci biir li tëj, ki tëj ci biiram, sirrun am na mbóot moo xam ne tahaqqaqa dana ko dëggal. Fa saara nag mujj na biya foofale rukbaanu gawar yi sarxan wa maghriba yi nga xamante nu boo leen jóge ko ak yu jóge ko wilaaya. Nga ne ma déet sarxan, nga ma ne waaw, sarxan li muy fira li muy jàngale mooy ak nubuwatu di yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maghrib li muy jàngale mooy ak wilaayatu si Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane ala kulli haalin. Ande axle xaqati laay waxan na. Kon xatmu li muy jàngale mooy ak wilaayatu. Wilaayatu nag ki ko moom mooy Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane. Waaye nag xatmu bi nekk ci biir nag kooku ne neexul ba neexul, waaye Mawlana Cheikh Ibrahim la. Baay Ñas mooy katmiya, moo tax ñi ci raw ci leetu katmiya mooy kër waa Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Bu ñu fàtte ne Baay moom it comme ni nga xamante ne noonu la Cheikh Ahmad Tidiane jëlee maqaam bi ci yonent bi, Baay Ñas noonu la ko jëlee ci Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane. Ñun ñëpp xam nañ ci ay xisa yu wër, raw na xisa sax ndaxte Baay bind na ko. Baay dem na ba Faas mu jël fa yat bi nga xamante moom la Cheikh Ahmad Tidiane daan doxee. Yat boobu nag mooy maqaama katmiya bi. Cheikh Tidiane da koy yor ba pare garde ko Faas. Cheikh ki ko jël nag téye ko moom ko mooy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Moo tax katmiya bàyyee ko moom, waaye nag terewul nag mi ngi ci biir Cheikh Tidiane, parce que Baye nag moom ndongo Cheikh Tidiane rek la mën a doon ala kulli haalin, donte li muy rëy rëy nag, waaye mi ngi ci biir Cheikh Ahmad Tidiane rek. Kon génn dërëm bi génnu gaal gi. Moo tax Baye dafa wax ne busraaya Ustu lazi qad hazza madriku haza imaamu Tijaani surtout amliku wa xayru zalika min ma lastu alfusu. Ji nga lim mënta wax na mooy kat miye bi dane bu suraaya mbégte ñeel na ma, ah xustu lazi qad hazza madriku, làq naa loo xamante ne jafe woon na pour nit làq ko. Lan la mu ne haza imaamu Tijaani nëbb na ko bu yàgg ci yet ba, surtout amliku mujj na nekk sama alal. Nga ne moo yet rek lu ñu ci tiitaru, mu ne wa xayru zalika ak leneen lu dul yet bi min ma lastu alfusu. Waaye nag laakin na nii xustu sirran qad hazza madriku, làq naa mbóot moo xamante ne màgg na rek pour nga màgg nga làq ko. Mbóot moom nag mooy laytu katmiya bii nga xam ne moom la ñuy feete di ko feetal Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane ala kulli haal, ki ci man ñëpp raw ci ñëpp téye ko ci loxoom, kooku du kenn ku dul Mawlana Cheikh Ibrahim. Te ji nga yet boobu bàyyi jëlee ci yonent yàlla bi mu jëlee ci Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane, du benn yet bu dul yet bi nga xamante ne moom la yonent yàlla Moussa jëloon ci yonent yàlla Suhaybu. Yonent yàlla Moussa mazhar la min mazahir Cheikh Ahmad Tidiane. Cheikh Tidiane moo yónni woon yonent yàlla Moussa ca nuñ koy waxeeti ca nubbootu mu teewal ko foofu. Moo tax ji nga Mawlana Cheikh Ibrahim léeg-léeg mu wax ci ay engagement yoo xamante ne yu doy waar la. Nee na Xudar bi mu àndeeg yonent yàlla ma bi ni ñu koy waxeeti yonent yàlla Moussa bi mu àndeeg Xudar ci géej ga, tarixa Tijaan la doon jëli. Xam nga loolu isaara la. Kon ndekete Cheikh Tijaan yàgg na fi lool, tarixa Tijaan bi tamit yàgg na fi. Léegi nag moo tax yonent yàlla Moussa yetam bi mi ngi ko jëlee woon ci yonent yàlla Suhaybu. Yonent yàlla Suhaybu boobu nag moom it mi ngi misaal yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yonent yàlla Moussa mi ku muy misaal mooy Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane. Suhaybu liggéeyal yonent yàlla Moussa, yonent yàlla Moussa liggéeyal Suhaybu ba jot ci yet bi ñu jox ko yonent yàlla Moussa. Moussa nag bul fàtte mooy Cheikh Ahmad Tidiane. Cheikh Tidiane liggéey liggéey moom it ba pare ci yet bi teg ko Cheikh Ahmad Tidiane ñëw jëli ko moom it. Kon yet bi jaar na ci nubuwatu, jaar na ci wilaayatu, jaar na ci xilaafa. Lii nag mooy katmiya bi, yet bi rek mooy maqaama katmiya bi.
Mooy seex. Kon mooy li ma la wax ne ndey mënu ko liggéey, yàlla moo lay baaxee rek dugal la si, moo nekk noonu. Kon daal loolu lañ ci teg, di jégalu bu baax, di siyaare kilifa yëpp, di ñaan yàlla jàmm si réew mi, ñaan ko Sénégal, waaye di ñaan lit waa Wéeruwaay wi TV ñoom seen liggéey yàlla kàttanal leen bu fañ bëgg yegg ñu yegg fa, ndax seen yitte ak seen yëkkatiku lépp mooy lu deba loo xam ne day defar rek, mooy seen dox dox, mooy moom la ñuy bëgg. Suñu borom xam na ko, mën na ko, sañ na ko, yàlla na ko def si barke bis bii ñuy jublu si, nga xam ne tey ngëneel kese moo si nekk, lu si ngëneel moo lu nit man ta wax, ndax ki nga xamante ni tey ngëneelam kenn xamu fu mu yem, loo si mos rek doy na. Kon daal foofu la ñuy tëjee kàddu gi, di jaajëfal ñëpp, di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha allah, tur bi yàlla na niru borom, parce que wéeruwaay dafa am solo ala kulli halin. Ku amul wéeruwaay rek da ngay daanu. Wéeruwaay nag mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon yéen li ngeen li muy firi mooy seen site bi da ngeen ko jël turam bi laaf ko ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moo tax Baay dafa wax ne ni taxasu rasulullahi mustanadi xisdan wa maanan wa ma arjo siwa sanadi. Man jël naa sama wéeruwaay def ko muy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci yëg ak ci maanaa, te yaakaar mu ku dul sama wéeruwaay boobu te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon yéen bu ngeen jëlee seen site bi ngeen tuddee ko wéeruwaay, li muy firi mooy yéen yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ngeen tuddee seen site. Te yonent bi nag képp ku ci wéeru, wéeru nga fi nga xamante ne kenn du fa dootoo daanu. Dañuy faral di wax rek ñu ne bant ku ko jël boo ko taxawalee nu muy def dafay daanu, wala bant nga jël ko taxawal ko day daanu. Lu tax? Parce que wéerut fenn moo tax. Waaye nit moom bu taxawee fu mu wéeru fenn, waaye du daanu. Te ngelaw bu ñëwee dana daane garab, dana daane tabax, waaye mënta daane nit. Lu tax? Parce que nit wéeru am na fu mu wéeru, da nga koo gisut, waaye mi ngi wéeru ci ruuxu gi. Ruux gi nekk ci biiram moo tax du daanu. Bant bi nag ñàkk gi mu ñàkk am ruux moo tax muy daanu. Léegi nag ruux googu mooy kan? Mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon bant bi fu mu wéeru mooy ci Seydina Muhammad. Kon yéen tamit seen site bi mooy wéeruwaay, mi ngi wéeru ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon sikk am na ne amut ne du mos a daanu xaalaa kulli haal, parce que wéeru na ci koo xam ne du daanu. Ñu leen ndokkeel bu baax, di leen nuyu bu baax. Suñ baat mujj mooy ñun ñu ngi sant Mawlana Cheikh Ibrahim.
Allah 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 ya Allah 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 ya Allah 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 ya Allah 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 Allah.
Ya Allah, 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 Allah. Ya Allah, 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 Allah.